Mbokk yi tedd yi di seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel te di leen balu ak di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Fan yu néew nag dox suñu diggante ak bis bu sell bu màgg bu barkeel bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy bisub Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké Khadimu Rasoul. Ñu teew tey fii nag ci kër kenn ci njabootu Serigne Falilou Mbacké di Serigne Abdoul Karim Mbacké Makarimul Akhlaq, fas yéene ànd ak yéen wàccaayu màggalu Kazu Rajab 2023 fii ci kër Serigne Abdoul Karim Mbacké Makarimul Akhlaq bi nga xam ne ni fos nañu yéene incha allah lépp loo xamante ci xew na ci màggal gi ngeen mën koo am ci seen chaîne bi di Benno 28. Ku ne xam na diggante Serigne Abdou Karim ak rajo Benno FM, waaye xam ngeen ne itam Benno 28 bànqaas la ci groupe Benno communication bi nga xamee ni moo meññi rajo Benno FM. Tax tey équipe bu takku teew fii ci kër Serigne Abdou Karim, ñu fas yéene ànd ak yéen ci wàccaayu màggalu Kazu Rajab édition 2023 fii ci kër Serigne Abdou Karim Mbacké Makarimul Akhlaq. Bala maa sori ci kàddu gi, maa ngi dend ak sama Serigne di sama wëlëre di Serigne Modou Mbaye Touba, grand communicateur, ñëpp xam taxawaayam fii ci gox bi ci ay message yu am solo yoo xamante ni du dañ mukk di ko yëkkati jëmale ko ci askan bi. Mais aussi moom itam muy wëlëre ci Serigne Abdou Karim Mbacké Makarimul Akhlaq. Képp kuy faral di teew fii ci kër gi di nga ko fi gis. Sëñ Modou, nan nga gisee wàccaayu Kazu Rajab édition 2023 fii ci kër Serigne Abdou Karim Mbacké Makarimul Akhlaq?
Jërëjëf Mor, ginnaaw bu nu sante Yàlla julli ci yonenteem ba, ñaanal Sëriñ Muntaxa sa borom yàggal ko fi te wéral ko. Noonu la ñuy ñaanale jëmm ji nga xam ne moom la ñuy xoolee Sëriñ Fallu monsieur Abo Baraka, sa borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, yàggal taxawaayam. Di ñaanal borom ëtt bu sell bi, borom pàkk bu tedd bi nga xam ne si nii kenn ku ne xam na sa diggante ak moom di Mor Talla Fall Benno FM, sa borom yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb Sëriñ Seexuna Mahamadul Fadal. Sëriñ Mor, fekk naa la foo xamee ni si ni nit ku baax, fekk naa la koo xamee ni nit ku ñime doomu aadama. Jëmm ji ma la fekk mbooloo jaaxalu ko ci mbooloo, mën naa ne mbooloo moo koy mooy maanaam mooy seral ab xolam. Ku tedd ngi nii, jëmm jooloo xam si ni Yàlla nañ ko Yàlla sa borom fayal. Sëñ Abdou Karim, ñu ngi ñaan ci kattanu Yàlla sa borom guddal ko fanam, wéral ay cëram, yàggal taxawaayam. Yow nag Mor, dangaa doon koo xam ne si sa diggante ak sëñ Abdou Karim xaaroo ba Kazu Rajab jub si rek nga jóg ni xaaral ma ñu dem sëñ Abdou Karim. Yow sa kër sëñ Abdou Karim gii mën naa nit da nga fi waaj di fi wàllee. Ku ñëw bu la fi fekkut, bu la fi ne jàng nga ne comment su na fi ne jàng fekk la nga fi nga fekk ko fi. Ba tax na fii doo fi gan. Sëriñ bi tam nag bàyyi la xel. Kon ndokk Yàlla bi nga xamee loolu, am loolu ba yëkkati li nga xamee si ni maanaam mooy sa teraanga sa diggante ak sëriñ bi, nga ñëw ni man daal fii laa koy commencé, fii laa koy yemale, fii laa koy commencé, waaye du ma ko yemale fii. Waaye nag loolu lépp itam nag boo gisee max loolu, atti yëpp atti Sëriñ Touba la. Waaye nag dëgg-dëgg tàgge boo gis day am jàppal diw sa diggante ak sëriñ Abdou Karim di diggante boo xam ne si ni da nga koo jàpp ngir Sëriñ Touba, jàpp ngir Cheikh Mamadou Fadal. Ñuy ñaan Yàlla sa borom dëgg-dëgg maanaam ànd bi yàgg nag loolu. Di ñaan it lii nga xamee ne si ni maanaam da nga koy yëngu ci yoonu murit, sa borom def ko mu barkeel lool ci barkeel Cheikh Mamadou Fadal. Ñëw nga daal ci ku baax, ñëw nga ci ku tedd, ñëw nga ci koo xamee ne si ni lu nit ñi buux buuxloo dëgg-dëgg doyul te ndaxte bëggum bëgg doomu aadama yi ak xir gum xir ci doomu aadama yi ak yërmande jum ëmbal doomu aadama yi. Yàlla na ko sëñ Fallou Faye ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal di waajuram bu baax wa. Sëriñ Mor, ñu ngi lay bàyyee ay Yàlla ay yonent bi jëmmi Cheikh Mamadou Fadal. Sa borom daal sa yéene daal ci béréb bi ak ci pàkk bi, dama naa sax ci yoonu murit, sa borom yeggale ko ci barkeb sëriñ bi. Mën naa ni nag yaa ma njëkk a tàllal micro, loolu duma ko fàtte. Yaa ma njëkk a tàllal micro, dama ni man du ma fàtte ndax damay bind. Bu ñëpp maam suñu bari xamee te li nga xamee ne si ni mooy suñu rajo ba nga xam si ni benn la fi wan, yaa ma njëkk a tàllal ren micro. Loolu nag itam lu ma xam la, lu ma jàpp la. Nit ki nag tànk nag boo ko wanee aw yoon du la fàtte ci boobu. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Modou Mbaye Touba ci leeral yi ak kër gi nga xamante ni moom nga wax. Wax nga dëgg, fii mooy Ndindi, Ndindik Serigne Falilou Mbacké. Ay góor Yàlla yàgg nañu fee ñëw, yàgg nañ fee defare ay doomu aadama, di benn pakk ci pakki Xaadimu Rasul. Ñu teew nag ci kër doomam ju sell ji di Cheikh Abdoul Karim Mbacké Makarimul Akhlaq. La Mouhamadul Anbari waxan ni mboolem xeeti gëtt yi nekk ci àddina xeeñtu naa gëtt yëpp.
Waaye génn gëtt laa ci xeeñcu ba léegi xet bi génnatul sama bakkan. Ñu ne ko mooy gan? Mu ni makaarimal axlaaq, tedd ngay jikko. Cheikh Abdoul Karim nekk ci loolu, yar si ak njabootam, ànd ci ak ñoom di liggéey, boole ci jaamu Mawlana tabaraka wa taala. Ñu nekk nag niñ ko waxee ci dernier réglage yi ci màggalu Kazu Rajab gi ñu dëgmal. Ci kanam tuuti dañu ànd ak yéen ci biir kër gi, ànd ak yéen ziar bi, ambiance.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا بديع يا نزير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن. نبتنا بأفضل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان. حفظنا به وبالإسلام فلتغتسل كل عن الملام. خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والرسل يا من همدا. خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيت من لم يعبدا. إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام. على النبي محمد والآل سل وسلم واستجب سؤالي. للمنتقى ما يسره بلا نهاية وقمتي تقبلا. يسر لسيد الورى مختارا يا باغيا جعلوا مختارا. نافع سلم ولتسلم في أبد على الذي لك يقول من أبد. اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا. اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا. نافع سلم ولتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي وآله والحمد. رد مكائد العدا إلى العدا يا من حباني بموجب العدا. أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني الظلما. لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لسوي المدمنة. مد لكل محسن ومحسنة على بسارات ترى مستحسنا. وجيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله. مدد من مدد يقول كن يكن يا من يكون من لم تكن. ناجيتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا شكور. يقود لي كن فيكون هادي منك بلا إذن ولا تهادي. نفيت إبليس لغيري أبدا في زارزا وكل من لم يعبدا. ودين من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مخجل من لم يسلموا. قبل لأمة النبي صلى الله عليه بتسليم رب جل إجابة تزازع الأعداء إلى سواهم سرمدا ودا. نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب للذي يهيمن. حفيظ سنة غير مرسلين عن الذين كفروا برسلي. قل لهم النصر العزيز عاجلا وبشرنهم عاجلا وآجلا. قل لسوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد. قل لسوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد. عن ذوي الإسلام عن ركوني إلى إلهك وعن السكون. على النبي والرسول المنتهى صل وسلم يا مبيد من جهد للمنتقى والآل والصحب الكرام. أوصل سلامك وجل لي بالمرام. يا من له خلق كما له الأمور، يا مغنيا أغنيتني عن الدميم. ناجيتك اليوم فامس راجيا ولي قضيت دون شك هاديا.
ناجيتك اليوم
وامس راجيا ولي قضيت دون شك هاديا. أوصل لأمة النبي أحمدا مسليا عليه في من همدا. نصرا عزيزا يسمن الكبار ما سقاه لهم البار. سن الحديث والفروع كالكتاب عن الذين ابتلوا من المدى. رافع بالفر الكتاب والفروع ما لا حديث حساب. أعطيتني الجميع دون سلبي ولي تقود سوء وقت طلبي. لأوصل الذي أريد وانفي بي الورى يا مغنيا عن مدفعي. ما تقصد الدر لي بالمنتقى وقلت لي ما ودوا صوتها. وجدني ما لا يزال عجبا في أبد اللسان النجبا. مددني مدد من لا يخفى عليه شيء جدني بالأغوان. نفيت كل من خلاني فرا لما يسوءه دواما ذاكرا. يا الله يا رحمن يا بصير غادر يا رحيم يا نصير. نجيت من بيتعلق وجهت سوري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الأسمان كرمني في موتي وبلدي مكرم بالأمن صفا خلدي أكرمني الرحمن إكراما كفى كلية الدر وفيدي وكفى. ناديت ربي بسار رمضان.